Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki groupe Alxaqu Saabitun wal Baatilu Zaahiq, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen namm lool, bëgg di dégg rek yi nga xam ne moom la wahabiyun yooyu di faral di wax, di ko gaarale tasawuf, ngir nag ak réer rek, ak nag xam ni maanaam jullit ñëpp ñu dul wahabiyun yi bokk nañ juboo ci ku weddi tasawuf da ngaa weddi lu bokk ci lislaam, da ngaa weddi lu bokk ci diiney lislaam. Loolu jullit ñëpp juboo nañ ci. Tasawuf bii ñuy dund ci Sénégal nag, yooyu wahabiyun yi di wax te Modou Lo mi bind Taqdisu Ashxaas gën caa jàllu kaañ, te mooy wax yu ñaaw rek ak yu wane ni yow ëmbal nga nit ñi ak mbañeel rek. Tasawuf boobu loolu ñu koy waxal, yéen ñëpp xam ngeen ni amu ci. Maanaam kan ci ñun ahlu tasawuf ak tariqa bu mënti doon ci turuqu suufiya yi nga xamante ne bii yu ñu xam la ci suñu réew mi rawatina, kan ngeen ci xam mu jàpp ne Yàlla ñaar la wala ñett wala ñeent? Kan ngeen fi dégg ci kilifa yi jàll ak ñi ñu yar te yaru kuy wax ni lépp lépp Yàlla la, ba ci bàyyuma bi? Kan ngeen ko fi dégg? Kan ngeen fi mas a fekk muy jaamu ab bàmmeel? Kan? Yooyu la ñuy dem di ko jéem a di ko ay léeb daal la ñuy def. Dañuy jekki ni léeboon lippoon amoon na fi, daana am ni bu kee fi defoon nii lëg ni ko yooyu. Su ko defee buñ paree nag bëgg ci andi nag ab àtte, di ci tudd sharia ak di ci tudd sunna ak alquran. Loolu ay dalalaat rek la. Ibnu Taymiya, Minhaaju Sunna Nabawiya ak yeneen i téeréem yu baree bari bi mu ko dee wax, lu tax nga ciy fekk ay tooxi doona yoo xam ni moom rek moo ko mas a wax, wala ay wax yoo xam ni danaan jullit ñi d'accord nañ ci nangam wala te fekk amul? Loolu yomb na trop. Li ko waral rek, ba mu doon bind téere bi, bi mu ko doon bind, bind ko woon ngir Yàlla. Dafa am kuréel bu mu doon xeex, dafa am benn kuréel bu mu doon xeex, te kuréel boobu nag Yàlla dogaloon ñu màccoon jëm lool ci bëgg waa kër yonent bi, bëgg Seydina Ali ak ñeneen ñi ci demee. Ibnu Taymiya jóg di xeex ñooña, léegi nag far jàllaale yóbbuwaale xeex bi ba ci seeni kilifa. Moo tax ba ci téereem boobu Minhaaju Sunna Nabawi boobu Moodu Kama di wax, Ibnu Taymiya wax na ci lu garaaw lu raw loolu. Xam nga ni borom xam-xam yépp, fuqaha yépp màcc nañ, jëm nañ béréb sàngam, te fekk waxu benn lenn lu am. Loolu gàcce la, fen la, jaxase la. Waaye li ko yées mooy nga dem ci ku mel ne Seydina Ali ibn Abi Talib, nga xas ko xas wutal ni ki moom gëmut Yàlla, gëmul yonent bi, nga wax ni carrément ba muy gàddaay di jóge Màkka di ñëw Madina, gàddaayul ngir Yàlla, gàddaayul tamit ngir yonent bi, waaye da doon gàddaay pour yonent bi may ko doomam Fatima. Léegi ku wax loolu ci Ali ibn Abi Talib, bul ñu fi bàyyi loola neex wax ñu. Bu ko defee bu ëllëgee Seydina Ali lu ñu koy fayee ñun te lañ ñuy fay. Moo tax lu ko dal danañu dal. Ñoom loolu rek ñoo leen mooy seeni mbir. Léegi Minhaaju Sunna Nabawi ay ajza yu bari la, ay tom, ay xaaj yu bari la woon, waaye léegi dañ koo butti. Gaa bi mu xoolee gis ni lii jëmul kër, lii awra ju feeñ la, ñu butti ci, maanaam dindi yi nga xamante ni bii yii moom yu garaaw. Waaye lu ñu butti butti ba butti ba des def ko benn, def nañ ko léegi benn téere ba noppi nag di ko maye. Te ba mu nekkee ay ajza yu bari ñu ko daan jaay lu seer, waaye nan ñoo koy jënd? Ku jënd doo dolli de, tëggum dënd ak simiñ lay doon. Ku jënd doo dolli de, te ku la gisul du dolli. Mujj nag ñu di ko far di maye, di man xaw ma lu tax at tamaadi ala al baatili ahabbu inda al wahabiyina min al rujui ila al xaqi. Lu tax continuer ci caaxaan gënal wahabiya wàññi ko dellu ci dëgg? Pourtant imam Ahmed ibnu Hanbal mi ñuy mbubboo, nee na ñooy mooy seen sëriñ, waaye nag toppuñu ko. Imam Ahmed dafa mas a dem ci ay armeel, fekk fa ak gumba gu toog ci armeel di jàng alquran, mi ngi ànd ak beneenu sëriñ. Imam Ahmed ni gumba gee: "Noppi, li ngay def bi daala." Sëñ bi mu àndal ko am sago la, bàyyi bañ génn armeel yi, mu ne ko: "Imam Ahmed, xam nga sëriñ sàngam?" Tudd ko tur. Mu ne ko: "Ah, kooku kay bari na lu ma jàng ci moom sax, xam naa ko bu baax, kàngam la."
Mu ne ko ah, moom de nee na jàng alquran ci armeel dagat na. Mu ne ah di kon de damaa juum, daal di wàññi ko delluwaat ci gumba ga ni ko ah, kon nag sëñ bi jàngal, ba ma la ko doon wax sànq dafa am lu ma xamul woon. Xool nga Ahmed lim def. Te loolu Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim il Jawziya mi nga xam ne mooy taalibe Ibnu Taymiya, mu ngi ko bind ci téere bu ñëw ar ruux, boo ca demee danga ko ca fekk. Waaye ñii moom nokkosoo nokkosoo nokkoso, man daal wax dëgg Yàlla daal, man daal naar yu ñuul yi daal, wax dëgg Yàlla naar yu ñuul yi daal, na ma naar baal nag, naar yi nañ ma baal, xam nañ li ma bëgg a wax, damay tudd seenu tur waaye jubluwuma leen ci. Waaye bu naar yi lu tax ma leen di baalu mooy xam nga dafa am sama xale yu may jàngal, dama leen di faral di wax Yàlla dafa wax fattaqu naara, fekk ñoom dañ daan dem di waxanteeg naar yeeg ak di jànge ci ñoom. Man leen Yàlla nee na fattaqu naara, yéen a ngi ñooxu naar yi, waaye daf ñuy ree ba tëdd ci suuf. Yàlla nee na nañ moytu naar, yow ngay ñooxu naar, baax na, bakkan bu toj ci la fekk baax de. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.